Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Di leen jaajëfal si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñoo ngi gis bu baax a baax like yi ak abonné yi. Moo ngi noonu, ñu daal di ñëw si kaddu yi nga xam ne Serigne Mahi Niass yëkkati woon na ko ak ay révélation yu ama am solo te pertinente yi nga xam ne kii di Medoune Diop patriote daat na koy def si sortie bi nga xam ne Serigne Mahi Niass daat na koy sorti di wax que ne nag kii di ma Bah Diakhaté xaritam la, di ko ñaanal lu ne mel nag. Di leen si ñëw ak ay révélation yu ama am solo ak ki nga xam ne moo di Imam Cheikh Tidiane Ndao yi nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk, mën nañ ne luñ leen di toppee ndax ay kàddu yoo xam ne jël nañ ko yëkkati ko teg ko si kaw premier ministre bi di Ousmane Sonko. Ñu daal leen di dégtal kàddu yooyu nga xam ne nag kii di Medoune Diop daan na koy def, mu nekk ay révélation yu ama am solo. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Yaa ngi jëf.
Kii ma ne leen Cheikh Mahi Ibrahima Niass lu garaaw la def, lu garaaw la def, ndax wax naa la léegi ne mi ngi ñaanal Imam Ndaw. Moom it gis nga ko, aw turam sax xamu ko. Wax naa leen léegi xarit boo xamul mu ne Imam Ndaw, Imam Ndaw kañ daan wax imam te mu sant Ndaw, du kooku, du kooku. Kii kenn wax ko Imam Ndaw, kii Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw la tudd, musuñu ko wax Imam Ndaw. Waaye li ma ci xaw a yéem te naqari ma ci nag ba tax may waxaat, muy yëngee ne dëkk bi mu dëkk moom Cheikh Ma Ibrahima Niass, ab imam koo xam ne ci imamam ci lañ ko toroxale, jàpp ko, tëj ko kasa, lu ne ñu def ko ko, lu ne ñu wax ko ko. Cheikh Mahi Ibrahima Niass musu ci nga musu ci wax ci bokk moom ci biir dëkk ba. Imam nag laa wax, koo xam ne ci imamam ci lañ ko jàppe. Booba Cheikh Ibrahima mi ngi taxaw, Cheikh Ma Ibrahima Niass mi ngi taxaw di défendre koo xam ne du ci imamam ci lañ ko jàppe. Ndax Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw li mu wax ci diine, li mu wax ci diine, wax naa ko fi keroog, amul kenn kenn ku ko mën a layil ci diine, te moom sax nangu na ko parce que nee nangu na dafa tooñ. Kon nan la ko Cheikh Mahi Ibrahima Niass bëgg a ñaanale, bëgg a layale? Nan moom dafa tooñ tooñ goo xam ne damay wax ne moo gën a garaaw sax ba Jaxate. Ah si, Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw moo gën a garaaw. Xam ngeen lu tax? Wax naa ko keroog ci groupe bi, nee naa leen Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw li mu def, mi li mu def, maanaam wax ju ñaaw nga ne dama ko wax, ñu ne foo ko jëlee ci noonu Sonko. May leen bu ngeen ko doon delloo ci diine, mooy ñu ne xadiisul ifk de am na. Yaay Aïcha ñi ngi koy tuumaal ndax daal ñëw na bëccëg ndara kàmm ànd ak Safwaan ibnu Mu'attal as-Sulami, nit ñëpp gis ko bëccëg ndara kàmm, ñu xool xool ñu ne Abu nu mu tudd Ubay ibnu Salul ne bëreet ne dañ fa doon def nangam nangam, wax wax ju ñaaw. Léegi wax ju ñaaw jooje ñu ne Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw foo jëlee sa wax, maanaam li ngay wax foo ko jëlee, mu ne Ubay ibnu Salul la ko wax. Noonu rek la demee, maanaam wax ji mu wax ne wax ji mu ñaaw ji mu wax, nee na fi mu ko jëlee mooy Bah Jaxate. Loolu mooy nga ne hadiisul ifk am na, li coow li di metti, wax ji li muy ñaaw ñaaw ñaaw, ñu ne la foo jëlee xibaar bi, nga ne Ubay ibnu Salul moo ko wax, moo ne Safaan ibnu Mu'attal Asulami moo yaay Aïcha nangam ak naam kasa wa kasa. Noonu de la demee. Kon di wax ne li mu def kenn xamul nu mu garaawe. Beneen bi nag ma am jàngat woo xam ne yéen ñëpp maa ngi leen di laaj ngeen jàng ci Cheikh Mahi Ibrahima Niass. Mu ne ab saagakat ab xaritam la, ku nekk di saaga bañ jàpp ko, nga ne compte Wave bi ñëpp nee nañu dig génnee na ci rapport yi ne lu bon bon 10 millions jox nañ ko ko, ñoo xam ne ay dignitaire ñoo ko ko doon jox. Kon dañ ko doon jox xaalis muy saaga nit ñi. Cheikh Mahi Ibrahima Niass nee na nangu naa xaritoo kooku doonte xamu ko wax publiquement, waaye Cheikh Mahi Ibrahima Niass rakkam ju mu bokkal benn baay nga xam ne fii mu toog mën na faa toogi, muy Cheikh muy Baye Mbaye MC, nga xam ne lu ne def nañ ko ko Sénégal, lu ne lu ne laa wax, ba mu daw génn Sénégal. Ba muy dem bu jaaroon aéroport dañ koy jàpp, mais dafa daw daa jaari Nigeria, jógee fa dem America. Cheikh Ibrahim, maanaam Cheikh Ma Ibrahima munta xaritoog Baye Mbaye, munta wax ci Baye Mbaye, waaye mën naa wax nag ci Bah Jaxate mi saaga, waaye Baye Mbaye mi ñuy toroxal ak ba mu génn Sénégal, kooku Cheikh Ma Ibrahima Niass munu caa wax. Mbokk yi, lu garaaw a garaaw la Cheikh Ma Ibrahima Niass def. Xaw ma xam na ko, xaw ma xamu ko. Lu garaaw la def naa xam na ko parce que wax naa leen déli bu dee ci dina, bu dee ci wàllu politique, dellu leen ci Macky Sall atam biñ ko waxee ne ko bu dee ci wàllu àddina, sunu luwaay Sénégal, bu dee ci sunu wàllu luwaay Sénégal, dellu leen ci Macky Sall pour wax leen ni li mu def Cheikh Mahi munoo koo layil ci diine, wax naa la ko, munoo koo layil même ci sunu luwaay Sénégal. Xam ngeen lu tax? Macky Sall dañ fee jàpp Khalifa Ababacar Sall, ñëpp di ñaan naan ko bàyyi ko. Lan la wax?
Mënaguma ko ndax atteeguñ ko, da ngeen di xaar bañ atte ko ba pare. Loolu la wax wala waxu ko? Loolu la wax wala waxu ko? Damay laaj groupe bi, dama ne Cheikh Khalifa Sall biñ ko jàppee, nga xam ne nee naa la mi ngi ci yoon, atteeguñ ko, lu ngeen dégg Macky Sall wax, daf ne fokk ma xaar bañ atte ko ba pare, mo lu ma cay man ma doo ko jaaman. Loolu la wax wala waxu ko? Kon nag Cheikh Ma Ibrahima Niass, damay wax ne bu dee ci diine juum na, bu dee ci duniyaa juum na, bu dee duniyaa juum na, bu dee àllaaxira juum na, bu dee ci diine juum na, bu dee ci même sunu luwaay Sénégal juum na. Kon di wax ne di ñaan ak encouragé ñi nga xam ne ñoo yor, ñooy ànd kilifa yi, ñu fexe ba di leen wax dëgg bañ leen di nax. Kilifa dañ koy defar, di ko défendre, bañ ko dammat wala nga di ko dammalu, ndax dammalu kilifa mooy mu def lu defuwul ci diine, parce que diine leen fa bàyyi. C'est ça, suñ defee lu diine deful, am nañ sañ ñu dajji wax ja, ndax ñoo wax lu diine waxul wala ñu wax lu wuuteeg li luwaay Sénégal wax, ba tey am nañ sañ-sañu dajji wax jooja. Kon nag di naqaru ak a condamné baax a baax li nga xam ne Cheikh Ma Ibrahima Niass ba def na ko. Di wax nag ne li ma jàpp ne moom la rek mooy la Sonko waxoon, daf ne woon système bi lu yaatu la, système bi lu yaatu la rek. Dafay wax ne ku dellu ci ñoom rek da nga ci xam dara, ndax bu ñu fàtte ko Khoureychi Niass moo taxaw ñëpp di ko dégg muy critiquer procès Pastef, di wax ne procès di ko weddi ak ko condamné. Defe naa am na lu ma ca waxoon banaan moom lim gëm mooy programme, mais procès kenn du ko wax daal di ko weddi. Ma ne leen, ma tontu woon ca la, tontu woon naa ci, ma ne leen procès moo gën a wér fu programme, parce que programme kenn na koy def, procès mbooloo koy def. Et si programme, man programme ay def ni programme dem fi programme na nangam nangam, loolu mooy programme. Procès nag ay nit a koy porté, procès kenn mën na koo porté, kon du benn. Kon ala kulli xaal, bu fekkoon ne Sonko programme la waxoon, ne moom rek baa dara gëm ni ko Khalifa gëmewoon wala Karim Wade, kon tey lii ñu am duñ ko am. Waaye comme procès la waxoon, looloo waral procès bi ku ko mën a doxal baax na. Noonu moo ko mujj ñoo loolu moo leen boole moo leen jàppale bañ Yàlla def ñu am ndam. Kon di wax ne doon ñaan kilifa yi ñu dellu si yaat ci kuy waxal diine nga wax ci diine, ku toogal ci ëttu diine nga wax ci diine, ku waxul diine nga nopp, ku bëgg a politique demal wuti sa carte nga politique. Man daal loolu laa doon dénk Cheikh Ma Ibrahima Niass, di ko dénk njaboot gi, di ko dénk ñëpp nag, di wax ne géew baa ngi ni, di wax it ne maa ngi ñaan procès bi ñi ko porté ba mu àgg nañu taxaw ga aar ko, parce que ñii ma gis jóg nañu ak seen alal judul jeex. Ñii ma gis laa wax, nga xam ne ay ñii ma gis, parce que kan ñi wër Cheikh Ma Ibrahima Niass wóorantewu ma ne ñoom xam nañ Bah Diakhaté, ña leen wax jooyu xam nañu leen, waaye ki xamul mooy Cheikh Mahi, moo xamul Bah Diakhaté, xamul la Bah Diakhaté def, wala bu ko xamee la Bah Diakhaté def waxu ko, ndax Bah Diakhaté dafa ay saaga ay nit te saaga ni moom sax ko saagoon du ko dégg. Ñu ngi leen ziare di wax ne jasaakumullah. Mbokk yi, li ma ci dolli rek mooy kilifa yi nañuy bàyyi xel, bàyyi xel, bàyyi xel li leen Yàlla dénk, nañ koy bàyyi xel. Kilifa du caaxaan. Waxoon naa fi démb ne leen, keroog ne leen Cheikh Ma Ibrahima Niass du ko tuuti, du ko tuuti, du ko tuuti. Xam nga ne diw sama xarit la, te xarit bi xamul sax aw turam, xam nga ne juumloo nañ la, xam nga ne juumloo nañ la. Sa xarit bi kan la? Ab saagakat. Ki ngay wax naan da nga koy tagg imam, ki ngay jàppale moom nangu ne dafa tooñ, nga di ko jàppale. Lu la yonent bi jàngaloon sallallahu alayhi wa sallam: unzur axaka zaliman aw masluman, zaliman aw masluman, benn mu tooñ baa ñu tooñ. Keroog bi ko rasulullahi waxee, dañ na ko bu tooñee de xam nañ, buñ ko tooñee de xam nañ ñuy def, parce que dañuy wax ak ko tooñ, waaye moom bu tooñee mu ne nga wax ko dëgg, nga wax ko dëgg. Waaye ki nga xam ne waxu ko dëgg, waaye même moom nangu na dëgg, parce que Cheikh Ahmad Tidiane Ndao nangu na ne moo tooñ, moo ko wax wala waxu ko. Kon di wax ne na kilifa yi di bàyyi xel seen bopp, bàyyi xel seen bopp. Maa ngi fàttaliku bu baax, léeg-léeg ma koy wax lu bari bari, jamono ji biñ fi jàppee waajoo ci Njaañ ca ka doon jéng xale yi, am mbooloo dem délégation, defe naa ci ndigal sëñ Abdou Samad Mbacke, fee seeti sëñ Muntaxal Bachir, defe naa ñu ngi ko fekk Poroxaan, di ko wax na ngeen déglu la mu wax keroog. Lan la wax? Bàyyi leen ba ñu àtte ba pare. Loolu la wax, bàyyi leen ba ñu àtte ba pare, bàyyi leen ba ñu àtte ba pare. Waaye néewul nañ ko bàyyi, parce que loolu dafa garaaw. Kilifa gu mag ñu dénk la nga yor lu rëy a rëy, xaadi yi am na ci ñoo xam ne say taalibe lañ, loi bi moo leen yilif, moo leen yilif, nga ne nañ ko bàyyi, ñu bëgg a bàyyi loi bu kooku violé nañ li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jàng, même violé nañ loi Sénégal la wax. Parce que wax naa la léegi Macky Sall biñ ko ne bàyyil Xalifa dana mënu ko fekk atuñ ko pare. Kon di wax ne wax jooju nañ ci nañuy bàyyi xel li ñuy wax. Kilifa du caaxaan, kilifa du caaxaan. Boo xoolee même dund na loolu ak Mbay Touré, Serigne Mountakha ba tey ku ne xam na ne jóge ni fii dem ba kaso seeti Mbay Touré, Dañ ko jàppoon ku ma sa dégg mu wax ci. Pourtant bu ko neexoon wax de, parce que alaaqam seen wala reefe naa baayam bàyyi Mbay Touré, su ma juumul, am na lu rëy lu ñu seq ak sëriñ Muntaxa. Pourtant mënoon na tax a wax lii Cheikh maa ngi def, mënoon na ko def li, mais defu ko. Daana dem kaso di ko seeti, mais musu ci nga. Kon nag di wax ne aada yooyu nañ ci dellu, xam ne loolu mooy diine. Waaye taxaw ñu naan la waxal ci liw ngay wax, nga mel ne bouton bu ñuy bës ngay takk, am rajo bu ñuy yokk ak a wàññi. Loolu maa ngi koy condamné fermement. Cheikh Ma Ibrahima Niass dafa juum, ñëpp war a ñoo taxaw ne ko da ngaa juum. Bu dee ci diine da ngaa juum, bu dee ci sunu waay Sénégal da ngaa juum. Wax naa leen firnde bi ci diine na ko Rasulaay defee woon. Wax naa leen firnde bi ci Macky Sall bi ñu ko bëggee wax ne ko bàyyil Khalifa Sall, mu ne munu ko ndax atteguñ ko. Ñu ngi leen di siyaare mbokk yi, jazakumullah.